Bi mooy cinquième combat de la soirée.
Talla Gaindé
Si Talla Gaindé ak kii di Petit Baye Fall. Petit Baye Fall mooy woon ginnaaw. Talla Gaindé mooy woon kanam, moo gën a ñuul. Aca am bi sifflé na. Ñaari ma ne leewtoo. Talla Gaindé, Petit Baye Fall. Eh, Talla Gaindé dóor na, waaye dóor baaxul. Ñaar ñaar ñuy xeex. Kawo dina am, kawo dina am, wala quatre appuis, kawo dina am. Miir nañ, galgal na ko, plaqué na ko, amul ba léegi. Oh, allez, continuation ba. Talla Gaindé ngay continuation ba, moo ngay dóor, moo ngay bokk. Baaxul, baaxul, munoo daan daane daan na. Mooy xale bii kan la? Xale bii woo mën a bëre. Petit Baye Fall la mën a bëre. Petit Baye Fall la mën a bëre. Xale bi moo mën a bëre. Petit Baye Fall la mën a bëre.
Kaay. Lan nga bëre?
Xale la.
La nga bëree rek.
Billaay, dama mën bëre.
Li nga bëree moo.
Dama mën a bëre.
Ndeysaan. Noo préparé?
Dama liggéey si combat bi, daj lu métti. Barki alxuraan. Lamb dama si am cër. Dama mën bëre. Def naa six combats, benn défaite laa am. Barki alxuraan, ñaanal leen ma.
Ñu gis ne ni nga toll doole jëm na noonu. Lan ngay liggéey?
Maa mën sama morom. Dañuy liggéey lu métti, sañuy coach si Malick Konaté dañuy teg lu métti. Sant naa ñëpp.
Fan nga jëm?
Samay morom.
Comme ñan?
Spécial bi Caatu Fora ak Olsodu, billahi.
Xam nga ñi ngay laaj.
Maa leen mën. Wallahi, idée ma xam. Barke Serigne Touba. Idi moo ma xam.
Mais tey mën ngaa ñëw ci ni nga bëree. Sukk ci suuf, teg say oom ci tànk rek, wàcc ba ci suuf. Wëlbit.
Dama mën bëre. Wóor yàlla, dama mën bëre. Waaye ñaanal leen ma yéen journaliste yi. Sama soxna saa googu. Eh.